Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu, mbokki jullit yi, mbokk yi bàyyi xel seen site internet bii di Serigne Abdoul Khadir Ba Djily, wala ngeen ñi bàyyi xel fi nga xamante ne moom moo di TikTok bi ak page YouTube bi nga xamante ne moom moo di Serigne Abdoul Khadir Ba Djily. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziare, di am jiital ci nuyoo bi ziar bi saaxibul fadila wal wasila Serigne Mountakha Bachir Mbacké, di ko ñaanal gu Yàlla gudd fan wér yaram. Noonu lañ ko ñaanale mboolem xalifa généraux yi nga xamante ne ñu ngi ci réew mi. Mbokk yi, tey ñu ñëwaat fii ci Serigne Abdoul Khadir Ba Djily, fekkaat ko fii ci këram ngir fas yéene waxtaan ak moom ci émission yi nga xamante ne moom la ñuy feggoo ak moom, mu ñu ci jox njariñ yoo xamante ne kenn ku ci nekk da ci mën a jariñu fu mën a nekk ci li nga xamante ne moom moo di jàngoroom ju ko dal ci yaramam, wala lu mu war a xam ci lépp loo xamante ne lu ko gaar la ci yaramam, mën a xam nan lay def ba saafara ko. Moom lañ fekk si fii ci këram tey ngir fas yéene waxtaan ak moom. Xam naa nag dama leen di bàyyi ngir jox ko sa kàddu gi mu nuyoo, bu nuyoo pare ñu doog a dugg ci laaj ak tontu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Cheikh Moustapha, ñu ngi lay fay, di la dellu di la dalal ci jàmm, di wax auzu billahi min ashaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddi lisaani, nawir janaani, safi amaani wa zid bara'i. Di nuyu mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy topp ci internet bi, ci chaîne YouTube bi ak ci TikTok bi, di leen balaq, di leen balu ak, di feddali suñu kóllëre ak suñu cofeel ci ñoom.
Jërëjëf Serigne Abdoul Khadir Ba Djily ci nuyoo bu am solo bi nga xamante ne moom nga ñu delloo. Waaye tamit ñu fàttali rek ne Serigne Abdoul Khadir Ba Djily, xam naa sax dootuma leen ko présenté ti ndax xam ngeen ko bu baax a baax, waaye xam ba xam ne fii la dëkk ci Touba, fi nga xamante ne moom moo di fii di Touba 28. Boo dikkee ba ci fi ñuy wax bitik américain bi rek, foofu la dëkkee. Boo ko woowee, incha Allah rabbi, ci numéro am di nga la mën a yónni ndaw mu jël si la, wala bokk nga fexe ba nga agsi ci fi nga xamante ne moom moo di kër gi. Lana faral di nekk nag fi nga xamante ne moom moo di Dakar Parcelle, waaye xam naa ne dama leen jox numéro bi rek ci 77 743 30 92 ngeen ko mën a jotee, 77 743 30 92. Tey nag sang bi, li nga xamante ne moom laa bëgg ñu waxtaane tey mooy jàngoro joo xamante ne jàngoro ju bari la ci réew mi, dañuy bari mu leen di gaar, ñaari sax duñ xam nan la ñuy def ba sàggoo ak moom, muy jàngoro siti. Lan mooy siti?
Waaw, Cheikh Moustapha, laaj nga laaj bu am solo. Yàlla def na sax xëy na ci jamono yële ci ginnaaw defoon nañ ci waxtaan, waaye nag moom ñaari jàngoro yooyu day ñu bëgg a waxtaan, day jàngoro yoo xam ne benn waxtaan rek du ci doy. Moo tax ñu bëgg koo yeesalaat, ñi nga xam ne waxtaan wi eggut ci ñoom mu mën a egg ci ñoom, ak liñ ca fàtte woon ñu mën koo dolli. Xam nga ne jàngoro nag ak doomu aadama ñoom ñoo dëkk ci environnement bi. Boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo koy saytu, muy al etiologia, ñoo xam ne ñooy xool lan mooy waral feebar. Bokk na ci liñ tënk ci nga xam ne moo koy waral mooy loo xam ne nit ki doo ko judduwaale, ak li ñuy tudde bactérie ak virus, wala nga daje wala nga jege ko xam ne dafa feebar mu wàll la ko, wala bokk sa anticorps yi muy jihazul mana néew doole, wala boog nga am ko ci rapport sexuel, wala boog nga am ko ci yëre yooy sol, wala bokk ci li ngay lekk. Kon nit ci fu muy jële jàngoro lu yaatu la, lu bari la. Jàngoro ji ñu bëgga waxtaane nag mooy ndoxum siti. Day jàngoro ju yàgg, moo tax wolof tudde ko baat yu bare bari, mais su fekkee français la rek moom syphilis lay tudde. Syphilis mooy yi nga xam ne mooy laal ci deru yaram. Lu yaatu la nag, ndax toppum siti wolof da koy wax ndoxum siti, kurobat, koli, xam picc, yooyu yëpp xeet la ci ndoxum siti. Am na ci yoo xam ne virus moo koy waral, am na ci yoo xam ne bactérie moo koy waral. Kon ndoxum siti lu yàgg la ci nit. Li ci gën a bari nag, lu tax wolof tudde ko ndoxum siti, li muy daw ci deret a tax nga xam ne li tàmbalee ci sa weewu tànk ba sa cat karaw mën na faa feeñe. Ndax dangay gis koo xam ne wey day ñuul kukk, nga xam ne ba ci catal karaw li mel ne karaas di ko dal. Looloo tax wolof tudde ko ndoxum siti.
Loolu tax ñu tuddee ko ndoxum siti, muy jàngoro joo xamante ne jàngoro ju doy waar la. Mbokk yi, ma fàttali leen ne Serigne Abdou Khadir Ba Djily, képp ku bëgg a jokkoo ak moom, 77 743 30 92 ngay def ngir jokkoo ak moom, ngir mën a waxtaan ak moom fii ci Touba, fii ci Touba 28, ci këram fi dend ak bitik bi nga xamante ne moom moo di bitik américain bi. Ñu daal di jàll ci moom siti bi naa ba nga xamee ñàkkul ay jàng ay mandarga yoo xamante ne nag dina ko di gaar ci nit ki. Boo ko gaaree ci nit ki, ñu xam ne kii kat mandarga yi bu ko dalee dafa amee li nga xamante mooy ndoxum siti.
Waa, ndoxum siti nag moom màndargaam lu yaatu la, waaye mën nañ ci am ay tënk rek. Bokk na ci ngay faral di nemmiku say gémmiñ di xar, rawatina ci ñaari xar-xar yi nga ci nemmiku picc wala muy jekk-jekk mu mel ni toj. Bokk na ci xar-xari loxo wala xar-xari tànk yuy jekki-jekki di xar, di génn ndox wala def ay picc yu sew. Bokk na ci suufu tànk yuy tàng wala sa yaram wi sax di tàng jër. Bokk na ci picc yu sew ñoo xam ne ay picc yu sew lañuy génne. Am na ci ñoo xam ne mu sangoo lañuy faral di xasanu. Loo yooyu yëpp xeet la ci ndoxum siti. Am na ci ñoo xam ne dañ fuñ toll dañuy xasanu, wala comme ni ma ko waxee sànq, nga xam ne say way baaraam day ñuul kukk, wala say way loxo di ñuul kukk, wala sax sa biir teng ngay jekki-jekki di nemmiku muy ñuul kukk. Yooyu yëpp ndoxum siti koy def. Ndoxum siti day jeexital ci nit bay di néew doole, wala bu dee góor muy néewal man yu nga xam ne da koy néewal doole, ndax tàngoor woowu muy nemmiku ci ay waa yàllam mën na yàq man yu, ndax xam nga man yu foofu lañ koy togge, wala mu néew la ko doole ba mu am problème, mu am doom, wala sax mu dem mu jëroon ko lu ñuy tudde varicocèle. Bu dee jigéen mën naa tax mu néew doole, wala sax mu bañ a yëg bànneexu sëy. Yooyu ndoxum siti da koy def. Mën naa néew doole jigéen. Kon ndoxum siti li muy def ci nit dafa bari, ba karaasit yooyu yëpp xeet la ci ndoxum siti, ba ay ër yooyu yëpp màndarga la ci ndoxum siti. Kon li ma mën a wax rek mooy nit ku nekk, mag ñi sax dañ daan tënk ne képp koo xam ne amu gaana woo rek, xamal ne am nga ndoxum siti. Mag ñi noonu lañ ko daan tënkee. Moo tax nit ku nekk weer wu dee war nga naan garabu ndoxum siti une semaine pour désinfecter sa yaram, boo toogaatee weneen weer naanaat, ndax jàngoro la joo xam ne daanaka nit ñi ku ci nekk mën nga ko nemmeeku ci sa bopp.
Macha Allah, mandarga yi ngeen dégg mu leeral ko noonu jëme ci li nga xamante ne moom moo di ndoxum siti, mu di jàngoro joo xamante ne jàngoro ju doy waar la. Dana tax ba nit ki ab deram mën na caa doxee soppi ko soppi koo xamante ne sax dina feeñ ci li nga xamante ne moom mooy bëti nit ñi. Képp koo xamante ne jokkoo na ak wala bokk képp koo xamante ne am na jàngoro ji gaar ko, na jokkoo ak moom ci 77 743 30 92, 77 743 30 92. Dana faral di nekk nag Dakar, Parcelles Unité 3 dana fa nekk. Loolu léeg-léeg boo ko woowee rek, incha Allah dina tax mu wax la ban bis la fay nekk, bu fekkee da ngaa féete ci côté boobu, ngir nga mën a dem jokkoo ak moom ngir ñu mën laa defal saafara jëme ci jàngoro jooju. Léegi nag, ginnaaw bi ñu xamee mandarga yi tamit nag, lu koy saafara, ndax war nañ koo xam, ndax jàngoro ju nekk jàpp naa ne am na saafara. Moom ndoxum siti, lan moo koy saafara?
Waa, ndoxum siti moom Yàlla def ne dañuy joxe garab yi te yàgg nañ ko joxe, nga xam ne traitement lañ koy def. Yi ma fi lim ku muy gaar rek, bu soob Yàlla, garab yi nga xam ne moom lañ ko jagleel, boo ko jëfandikoo rek ab diir da nga yëg ne garab yi baax na ci yow. Te li ci firnde, bu fekkoon ne danga néewoon doole, da ngay gis nga amaat kàttan. Bu fekkee daawa lekk, da ngay gis ngay lekk ba noppi dalay raxas. Moom garab yi ñu ngi ko fiy joxe te yàgg nañ ko joxe ci traitement, muy garab yoo xam ne nag ku ci nekk war nga koy naan, comme ni ma ko waxee sànq rek, ndax ndoxum siti dafa yaatu. Kon garab yi ku ko yittewoo rek, incha Allah, moo xam fii nga ne, moo xam bitim réew, mën nañoo fexe ba nga jot ko.
Mën nañu fexe ba nga jot ci képp koo xamante ne yi gaar na la, boo jokkoo ak moom ci saafara si, incha Allah rabbi dina la dimbali ci garab yi nga xamante ne moom moo koy saafara. Da koy joxe fii da ñun ñi dëkk ak moom gis nañ ne wax dëgg Yàlla yàgg na ko joxe, te en plus tamit ñi gis résultat yi nga xamante ne mi ngi koy amal ci li nga xamante ne moom moo di jàngoro jooju. Mais nag sëñ bi, dañoo seetlu ne nag jàngoro ji naqare gu naqaree faj, lan moo tax mu naqaree faj?
Waaw, jàngoro day naqaree faj ci mu aji ci lim bañ doo ko bàyyi, mënoo ko bàyyi. Xam nga ndoxum siti li muy bañ lépp mu ne su ko bàyyi, ndax lu mel ni jën day may doole ndoxum siti, xeeti yu niin yi day may doole ndoxum siti, xeeti saf-safal yi ñuy def day may doole ndoxum siti, te daanaka kenn mënu ko bàyyi. Moo tax li may wax rek, naan tey faju ak lekk tey faju, yaakaar naa mënta ñàkk.
Naan tey faju, lekk tey faju, jàpp naa ne loolu moom lu wér la, loo xamante ne kenn ku ne xam na ne ginnaaw bu mun ñu bàyyi ñiy jonjanteel ak moom ci bool bi, te yooyu day nekk yoo xamante ne day yokk jàngoro ji. Loolu jàpp naa ne kenn ku nekk xam na ne kon moom faaw ñuy faju rek, nañuy lekk tey faju tey te xam ne rek moom noonu la. Léegi nag ñu daal dem ci beneen jàngoro boo xamante ne nag jege na ko. Ma fàttali leen rek ne 77 743 30 92 ngeen di jokkoo ak moom, 77 743 30 92, fii ci Touba ci 28, fi nga xamante ne moom moo di bitik américain bi, foofu la côté boobu la këram nekkee. Soo ko wooyee, incha Allah rabbi, dana yebal ndaw mu jël si la, wala boog su fekkee da ngaa nekk Dakar, dana di ñëw Touba foofa ca Parcelle, incha Allah rabbi, ca unité 3 dana fa di ñëw. Boo ko wooyee dina la wax yan bis la fay nekk. Léegi nag ñu daal dem ci beneen jàngoro boo xamante ne jàngoro bi jege na ndoxum siti, jàpp naa ne te jàngoro la boo xamante ne tamit sonal nañu bëree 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 bëri. Bëri na ñoo xamante ne ñun Sénégal dañ ko jàppee sujet tabou, nga xamante ne ñu bëri sax duñ ko waxtaanee, mu di jàngoro ji di hémorroïde. Ndax xam tamit hémorroïde, lan mooy hémorroïde?
Waaw, xam nga wolof bu ñu day wax hémorroïde, wala fa ko tudde piccum kajoor wala jàngoroy kajoor. Picc mi génn ci suuf moo la tudde piccum kajoor, mais hémorroïde cër la, mooy buntu suuf. Moom la tubaab di wax al bawasir, al awridatu muntafaqa fi fatxati charj. Loolu mooy hémorroïde, mooy cër bi ne foofu ci buntu suuf, nga xam ne mooy ras-ras yooyu nga xam ne fi mu ne lu am njariñ la, ndax mooy tax mooy def taxakum al brazal yi, maanaam kabin yi nga war a génne, mooy tax nga mën ko maîtriser ba nga génne ko ni nga ko bëggee génn. Léegi nag awrida yooyu wala sidit yooyu bu demee ba am gonflement wala mu def infection ci bàyyi ko ci biir butit gi ba génn ci biti, loolu lañuy tudde iltihaabul bawasir. Moom lañuy tudde iltihaabul bawasir, mooy ku am hémorroïde. Ñaare bari na rek loo xam ne seere koy def. Buñ demee ba ci biir, am na ci xeeti hémorroïde yoo xam ne sax nit ki day daw biiram. Kon loolu mooy hémorroïde.
Bu fekkee ne ma xam naa ne mbokk yi, yéen ñi dégg sax, yéen ñu gën a xam solo si nga xamante ne émission bi am na ko, ndax gis nañ ne xam-xam bi bokk na ci xam-xam yi nga xamante ne xam-xam bu wér la, te yitte woo na tamit li nga xamante ne moom moo di seen jàngoro yi leen di dal. Ba tax na gis ngeen ni nga xamante ne noonu la leerale loolu jëm ci wàllum hémorroïde. Waaye tamit gis nañ ne am na mandarga yoo xamante ne bu dalee nit ki danañ gis ne ah, lii kat mandarga yoo xamante ne mandarga hémorroïde la.
Waaw, feebar bu nekk day am ay màndarga. Màndarga yi mooy signe yi, wala tubaab di ko wax symptôme. Bokk na ci waxtu wooy xasan sa buntu suuf, xamal ne am nga hémorroïde. Waxtu boo yëgee muy metti, lu lañ tudde iltihab, nga xam ne sa toogaay dangay mel ni di sanse toogaay, doo mën a toog normal, dafa am nga hémorroïde. Waxtu woo yëgee mu def picc ci biti, picc bu génn rëy wala picc bu ndaw, wala picc bi di xasan, wala léeg-léeg picc bi di génn lu mel ne deret, am nga hémorroïde. Waxtu wooy dem kabine di ko di génn deret, am nga hémorroïde. Hémorroïde am na façon hémorroïde boo xam ne day daw biir, am na façon hémorroïde boo xam ne dalay seere booy dem kabine ngelaw rek ngay génne. Am na hémorroïde nga xam ne day waral tële. Hémorroïde day waral tële. Hémorroïde li muy def ci nit bokk na ci tële, bokk na ci lëndëmal nit ki ay mbëtam, fekk yoroo dara lu dul hémorroïde moo koy def. Li ñuy tudde mauvaise haleine, nga xam ne xetu gémmiñ, hémorroïde daf koy def. Am na yeneen jàngoro yu koy def, waaye am hémorroïde bokk na ci li koy def. Ba ñàkk am doom ci jigéen, hémorroïde da koy sabab, ak yeneen yoo xam ne yu bare bari hémorroïde daf koy def.
Macha Allah, mbokk yi, gis nañ mandarga yi nga xamante ne moom la hémorroïde di lambool. Kon mbokk yi, yéen ñi nga xamante ne yéen a bëgg a jokkoo ak moom, 77 la 743 30 92, 77 743 30 92, fii ci Touba la dëkkee, di doomi soxna, di ku ñu xam ci dëkk bi, waaye tamit nekk ki nga xamante ne wax dëgg Yàlla jafewut a àgg këram, ndax mi ngi ci Touba 28 rek. Boo dikkee ba ci fi nga xamante ne moom moo di bitik américain bi, soo ko woowee dina la génn jël la, ngeen di ko waxtaan ci li nga xamante moom moo di feebar boo xamante ne mën na laa gar. Ñu daal dem ci li nga xamante ne nag mooy saafara mbir mi, ndax xëy na ku am hémorroïde ku nekk soxla na mu saafara wu. Lan moo koy saafara?
Waaw, xam nga hémorroïde moom, ñu bari dañuy yaakaar ne ku am hémorroïde boo ñëwee danga koy jox garab yoo xam ne day dawal biiram. Déedéet. Xam nga bu fekkee ko xam ne dafa am hémorroïde boo xam ne Biir bi day daw muy sotti deret, kooku boo ko joxee garab yoo xam ne day daw biiram, danga koy gën a gaañ. Moo tax feebar bu nekk danga koy diagnostiqué, xam nu koy def nga mën ko mën a jox garab. Bu ko defee ñaar yooyu yëpp, koo xam ne danga am hémorroïde boo xam ne dangay seere, moo ëpp ci nit ñi nag, boobu dañ koy joxe. Bu fekkee beneen hémorroïde la bi nga xam ne, bu fekkee hémorroïde la bi nga xam ne day daw biir tamit, moom it ay garabam am na fi, te garab la yoo xam ne. Kon hémorroïde mi ngi noonu, bari na lu muy def ci nit, waaye lum ci mën a doon rek, garab yi ñu ngi ko fiy joxe, te garab yu efficace la yoo xam ne boo ko jëfandikoo diir bu gàtt rek, boo ko jëfandikoo diir bu gàtt rek, da ngay daal di am satisfaction ci kàttanul Yàlla. Kon Cheikh Moustapha, ñu delloo la kàddu gi.
Jërëjëf Cheikh Abdoul Khadir. Kon xam naa ne mbokk yi, ma fàttali numéro bi 77 la 743 30 92, moom mooy numéro moom sëñ Abdou Khadir Ba Djily. Fii ci Touba la dëkk, ci Touba 28, daa dend ak boutique américain bi. Soo ko woowee ci numéro bi di 77 743 30 92, ngeen gis li nga xamante ne moom mooy saafara li nga xamante ne moom mooy jàngoro yi ngeen jot a dégg yëpp. Boo ñëwee fii ci moom, incha Allah rabbi, Yàlla may na ko ci, dina ko saafara. Foo mën a nekk tamit, boo jokkoo ak moom, dina fexe ba nga jot ci, wax ko yow li lay metti rek wala li lay yi nga yëg sa yaram. Boo ko waxee rek, incha Allah rabbi, dina la yónnee li nga xamante moom mooy li koy saafara, ngeen mën a jokkoo foo mën a nekk ci àdduna rek, incha Allah rabbi, ci numéro boo ko defee, incha Allah rabbi. Len moo léegi nag ñu dugg ci jàngoro ji nga xamante ne moom moo di hémorroïde. Dañuy seetlu ne ñaari da ngay gis loo xam nit bu ko amee day naqaree faj. Lan moo tax moom mu naqaree faj?
Waaw, hémorroïde dafa mel ne ndoxum siti rek, ndax moom it dafa bokk ci li ñuy jëfandikoo loo xam ne da koy dundal. Fi mu ne ko am hémorroïde di yey di lekk gerte, moom doo tàggoog moom. Ak tamit xeeti diwlin yu bari yi, yooyu ñaare da koy dundal. Yooyu yëpp day dundal hémorroïde yu bare bari, ak lekk yi ñuy lekk moo tax mu naqaree faj, mu naqaree faj. Kon rawatina ñi nga xam ne dañuy liggéey liggéey toog, comme chauffeur yi wala suñ classe gi, suñ sëriñ si ñaan di toog di sikkar lu yàgg, ñaare ñoom la gën a yàpp, ak jigéen ñi nga xam ne dañuy ëmb. Bari na ci jigéen ñoo xam ne seen ëmb ci lañ bañ noppee ci lañ jële hémorroïde, ndax diisaayu ëmb bi mooy waral mooy indi ci moom xat-xat fi nga xam ne mooy almustaqim, nga xam ne butit bi nga xam ne moo ko war a jàllale moo koy tànc ba ñu baree bari ginnaaw bi ci lañuy jële hémorroïde, wala ñi sofoor yi, wala sëriñ si toog, wala ñuy liggéey liggéey bu yàgg di toog, yooyu ñu ci baree bari ci lañuy jële hémorroïde, te it mu naqaree faj. Moo tax ñu bëgg koo xam ne sa dangay toog toog lu yàgg, boo toogee lu mat 30 minutes nga jug doxantu ñëwaat toog, ndax chaleur boobu nga xam ne mooy dugg ci buntu suuf bi dafa bokk ci lii yokk hémorroïde. Ku ci nekk war nga koy bàyyi xel bu baax a baax, ak it li ngay lekk nga koy saytu, parce que garab li koy dimbali mooy lekk. Lekk mooy sax mooy première garab doomu aadama, li ngay lekk. Kon ku ko am, muy ndoxum siti, muy hémorroïde, lu ci nekk war nga xam li muy bañ nga koy moytu. Mooy tax garab gi mu gën a mën a efficace, mooy tax it du la mën a gaaw a daaneel muy soree. Kon jàngoro ñaar yooyu lu mat a bàyyi xel la, ndax mën na ne mooy jàngoro jamono ji ñëpp ko am. Li ma wax ci njëlbeen gi rek, dañ koy ëpplante, waaye ñëpp ko am.
Macha Allah, ñëpp ko am. Muy ñaari jàngoro yi nga xamante ne moom lañ doon waxtaane tey jile, muy jàngoro yi siti. Ngeen dégg lu am solo li nga xamante ne wax na ko ci, waaye tamit ngeen dégg li mu wax ci hémorroïde, di loo xamante ne moom itam lu wér la. Ngeen mën a jokkoo ak moom ci numéro bi di 77 743 30 92. Su ngeen mën a nekk Sénégal, bu ngeen jokkoo ak moom, dina leen wax nan lay def ba ngeen jokk ci saafara yi nga xam ne mooy saafara seen jàngoro. Waaye bu dee ci fii ci Touba, mi ngi Touba 28, dend ak boutique américain bi, foofu la dëkkee. Soo ko woowee rek, incha Allah rabbi, dina génn jël la, wala mu fexe ba nga agsi ci kër gi ci numéro bi di 77 743 30 92. Xam naa sang bi, kon dama lay bàyyi rek ñu daal di yëkkati muy kàddu yu tàggatoo yi. Lan mooy kàddu yi nga xam moom nga tàggatoo?
Waaw, di la dellu di la santaat rek ci jotaay bi maam ak yow, di jégluwaat bu baax ci kàddu yi. Lépp loo xam ne njuumte la, du sama jublu, waaye gàttu àllewe la rek. Li ci jub ñu sant ko suñ boroom, di sant mbokk yi nga xam ne ñoo ñu den déglu, ndax képp koy wax ñi la déglu ñoo la fi bàyyi, te amaana ñi ëpp ci ñi lay déglu ñoo lëpp xam-xam. Kon loolu képp koy wax war nga koy bàyyi xel. Di wax in uridu illa al islah mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, ñoo tey dégg émission bu am solo bi nga xamante ne ñu ngi ko séq ak Serigne Abdou Khadir Ba Djily, fekk ko fii ci këram ci 28. Ngeen dégg wax ju am solo ji nga xamante ne moom la wax jëmee ci jàngoro yi nga xamante ne moom la ñu waxtaane tey. Ngeen gis ne jàngoro yi ñu doon waxtaane tey mooy siti ak li nga xamante ne moom moo di hémorroïde. Benn bu ci nekk rek mu faram fàcce ko, wax ci lu wax ju leer yoo xamante ne kenn ku nekk gis na ne njariñ am na ci. Kon mbokk yi, ma fàttali leen numéro am 77 743 30 92, 77 743 30 92, fii ci Touba 28, ci bitik américain bi. Soo fi accès boo ko wooyee dina la jël si. Dana ñu am ay fan yu muy ñëw foofu ci Dakar nag, ci fi nga xam ne moom di Parcelle Unité 3. Incha Allah rabbi, ku jokkoo moom rek dina xam ban bis lay nekk Dakar wala ban bis lay nekk Touba, mu mën la koo leeral. Kon ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm. Incha Allah rabbi, ñu ngi koy jox dig daje, di leen jox dig daje yéen itam ci yeneen i jamono, ci beneen émission fii ci këram, fekkaat ko fi mu waxtaane beneen njariñu, beneen jàngoro, ngir ngeen mën cee jariñu, yéen ñi nga xamante ne ba ngeen ku leen jariñ ci seenu dund. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.